Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi janloog kër sër yi. Mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Bu mën a tuddee xaw ma abus de confiance la, xaw ma, je sais pas, je ne peux même pas comprendre. Man moom histoire bi, man si film rek laa ko doon dunde wala si théâtre laa ko xamee woon, mais ndekete ça existe si àdduna bi. Suñu copine bi de nii la, suñu copine bi mun naa wax sax moom deful dara, culpabilité bi yëpp man la, parce que man maa ko présenté woon waa ji. Man nag agent de santé laa, si benn structure de santé laay liggéey, di fa consulter. Léegi nag waa ji di fa ñëw à chaque fois, di fa indee xale yam, ñu koy fajal xale yi. À chaque fois bu indee foofa xale yi, ma gis ni muy doxalee xale yi, c'est à chaque fois muy ñëw ba dem ni ngay xamanteeg sa patience, connaissance am suñu diggante man ak moom ak sam beneen collègue ñi ma bokkal salle bi, ki ma bokkal salle bi ñuy consulter en même temps. Ñu xamanteeg moom et tout ça. Léegi sama collègue boobu dafa yor këram, des fois day togg ay laax di ko yóbbul ay taalibeem et tout ça. Sëñ bi di ñëw suñu kër, sama kër collègue bi, man tamit ñu dem foofu à chaque fois. Xam nga su waxtaan rek nee ne carrément man di dama bëgg nga may ma jabar. Ma ne ko ma may la jabar? Mu ne ma waa, nga may ma jabar. Ma ne ko ah, yow sa jabar nag? Mu ne sama jabar kay bien vrai mu ngi fii, amul problème, amuñu problème, mais man kilifa laa, xam nga ay taalibe laa yor ba pare tamit ay nit yu baax dañuy ñëw si moom. Dama bëgg jabar boo xam ne dina ma mën a ku jàng ba pare dina ma mën a toppatoo samay gan bu ñëwee si man et tout ça. Te sama jabar ji duma am loolu si moom parce que dafa xaw a dafa timide et tout ça. Dama bëgg koo xam ne dafa free, dina mën a waxtaan et tout ça, mun a kii. Da ngeen gis sax yéen bu ngeen ñëwee foofu du leen accueillir comme il faut, te dama bëgg loolu. Ma ne ko ah, man de kon bu dee loolu naa la présenté sama benn xarit, naa la présenté sama benn xarit. Loolu lañ xamante. Après ma présenté sama copine bi, yëf yi gaaw ba bëgg dee, ñoom ñaar ñaar di déggoo, ñuy déggante, di waxtaanee tout ça, lu mu nekk Maroc yëpp ñuy waxtaanee tout ça. Des fois mu woo ñu et tout ça, naan man de sa copine bi dama ko bëgg takk, bëgg naa ko ba pare bëgg na ma. Ma ne ko ah, en tout cas daal yëf yi daal seen ko man daal may leen laa mën, mais le reste ku ne si yéen moo koy xool, mooy xool ndax keneen ki doy na ko. Ñu nekk ñoom ñaar ba kooku am na frère am bi nekk foofu, ñu xamante ak frère bi, gisante et tout ça, moom ak frère bi ñu gisante et tout ça, mu gën a attirer confiance ñoom ñaar taan ba sëy am fa. Au début nee na parents mi duñ nangu, dem ba si yàgg nee na parents mi nangu nañ sëy bi, si la ko takk et tout ça ñoom ñaar. Man nag en général sama copine bi ñu toog ay temps déggante bi demeewul noonu, mais damaa jàpp rek puisque sëy la ba pare day sëy, man bëgguma di dugg ak toute chaque fois di si sëy bi. Ndekete sama copine bi nag si benn jour la ma message neen ma carrément man de man ak diw divorcé nañ. Ma ne ko divorcé yow ak diw? Léegi jeesineer yi mu topp ko chaque jour bu ko woowee naan sama xaalis dañ koo sàcc et tout ça, dama jàpp dama am sama benn terrain bi ma war a jaay Mbuur, moo tax après ba pare dinaa fay. Ñu dem ba si yàgg mu ñun vietuñu statut am naan dafa jàpp et tout ça. Bu ñu demee këram tamit duñ ko fekk, taalibeem yi rek lañ fay fekk ak benn koo xam ne da koo dénk taara bi, kooku rek lañ fay fekk. Bu ñu waxee gisuñu ko, nee na kooku gisuñu ko. Moom ak sama xarit bi ñu ngi déggante et tout ça, ba benn jour rek xëy na mu message ko nee na carrément dama bëgg ñu divorcer. Foofu la jàll. Man affaire bi nag jëlee ma kaw parce que yooyu yëpp ndekete nag affaire bi ci la génn carrément. Sama copine bi nee na du début à la fin daal da koo fen.
Da ko fen ak sama copine bi di ko toppee xaalis léegi bu ko woowee du ko jot.
Mën naa wax ni dañ ñoo arnaqué wala dañ ñoo berne. Faux marabout lañ ko mën a tuddee, xamuñu marabout la. Mu berne ñu daal, donc il nous a tous eu. Waaw, mayoon nañ ko sax suñu benn xarit, mu gisoon suñu benn xarit statut, mu ne da ko bëgg a jël soxna, mu def démarche yëpp, wax si dox si. Waaw, donc ñu am ci moom confiance, ñu may ko kooku. Waaw, ndekete dafa xemmee moon xale bu jigéen bi rek. Waaw, mu fen ba takk ko, mu luwe ay nit, yónnewul mbokkam, yónnewul kenn, ndekete ay nit la luwe. Mu dem ñaan xale bu jigéen bi ñu may ko. Waaw, mu nax ko, takk ko ba tëdd ak moom, mu bàyyi ko, abandonné ko abandon bu ñaaw. Ba pare famille yam ñëw di menacer xale bu jigéen bi. Waaw, am suñu beneen xarit boo xamante ni dafay jaay ay tissu, kooku tamit lebaloon ko ay Getzner. Boobu ba tey ça fait 4 mois mu ngi ko topp di ko woo, bu ko woowee mu naan ko tey suba, tey suba. Dernièrement sax bu ko woowee boîte vocale lay jot, du ko jël. Waaw, ñu lijjanti ay numéro grand frère am ak papam ba woote foofu. Bi ñu wootee grand frère am, daf ñu nu carrément laaj na ko, nee na yorelu ko dara, yorelu ko dara. Waaw, nañu dem fu ñu neex. Waaw, nañu dem fu ñu neex, ñun mënuluñ leen dara, nañu dem fu ñu neex. Vraiment mu nekk cas bu ñu sonal. Papam aussi buñ ko woowee di ko jooytu suñu problème mu tissu yi, dafa ni carrément moom tamit yoonam nekkul ci loolu. Waaw, yoonam nekkul ci loolu. Buñ ko woowati, bu ñu soxlaa xale bi nañ ko fekk fii nii, ñoom seen yoon nekkul si. Te aussi ñoom fu ñu woo ñu wuy leen. En fait c'est comme si que dañu doon tëkku wala di ñu menacer. Donc ñoom loolu la ñu woon, ñu jaay ñu doole. Te waaw, ndax bi coow li amee tey ça fait une semaine, ku nekk di ñu woo partout naan yoreel na ko lii, yoreel na ko lii, di woo soxnaam su mu takkoon, mu naan ko yoreel na ko lii, yoreel na ko xaalis bi, yoreel na ko xaalis bi. Vraiment nag mu wonoon ñu kanam goo xamante ni biñ ko gisee dañu am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, mu yaakaaroon que ni nit ku baax la. Dafa mën a fen, fen nañu ba takk suñu xarit bi, pare sànni ko, fase ko fase bu ñaaw. Waaw, ñu ne dañ koy yàq, dinañ ko liggéey mu dof, dinañ ko def lii, dinañ ko def lii. Ku Dakar dafa daw Dakar dem seen dëkk. Ñu yoreloon xaalis ñëpp ngi koy woo, bu ñu wootee grand frère mi di menacer ñooñu mu yoreel xaalis. Et ñuy laaj aussi ñun ci bon dëkk lañ nekk, dëkk bi nga xamante ni sëriñ si ñoo ko jiite, dëkk bi nga xamante ni am na loi, wala dëkk bi nga xamante ni lu waay neex def mu jàll. Ndax instant bi porte nañ plainte, mais xamuñu kuñ koy adressé ndax gisuñu ko. Daw na dem na seen dëkk. Waaye bi ñu wootee ay mbokkam dañ ni carrément yore luñ ñu dara te duñu fay.
Plus moom man lu tax sax ma gën ko gën a jox sama jasneer yi, parce que dama daan gis ñoo bokkoon benn koñ Géejawaay, ma daan gis taalibe mi bu ñu feebaree mu indi leen hôpital ba di leen faj, di leen defal yëpp. Loolu tamit mu neex ma, mu doon geste bu rafet. Ba pare man bu ma amee lu may may si daara ji foofu laay indi sarax yi di ko may ay taalibe. Loolu yëpp mu won ñu kilif, mu won ma kilifteef, ma jël sama alal jox ko ndax wóolute bi ma ko jox. Mais après apparemment moom njëkkate du nit ku baax. Kii daal mu ngi nii, li mu fi deful amul. Man 150 000 la ma war a jox, 150 000. Dam bi mu takk sax iPhone 12 am dafa réer. Kii daal xaw ma kan la daal, mais Yàlla ko nitu Yàlla nit mu fay ñu suñu alal. Man kenn ki ci hôpital mooy ci sama copine, kookoo ko présenté dam bi mu takk noonu.